Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la. Sëriñ Fall ay dara.
Nekkoon ci Pastef, ñëw ba doon maam Cheikh Ibra, sa mbokk yëpp xam ne loolu da nga koy wéyal di la jàppale ci Pastef. Loolu sëriñ baa ngi ci sant bu baax, di ñaan nag ngeen gën koo mën, ndax moom kenn naatablewul ne jëf ji bu ko nangoo rek maam Cheikh Ibra nangu na ko. Waaye nag nee na moom mi ngi ci biir, yéene ko fi nekkal. Kon lépp loo xam ne ni moo koy jëmee kanam rek ci seen loxo la nekk, lépp bàyyi na ko ci seen loxo. Waaw, taxawaay bi daal rafetlu na ko bu baax a baax. Waaw, rawatina nag ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Kawsara, seen taxawaay rafetlu na ko bu baax a baax. Jërëjëf Fall.
Na ma ko daan waxee.
Jërëjëf.
Ah, moom mooy sëñ Assane, mooy maam Cheikh Fall tey. Daanaa ko wax dëgg, yaay suñ ndey, du suñ baay.
Waaw.
Du suñ mag, du suñ sëriñ.
Waaw.
Du suñ lépp nag. Ñu amuñu yow la ñuy xoolee sëñ Assane tey jii, loolu lay teg di ko xoolee maam Cheikh Fall. Te di ko ñaanal nag bu baax a baax nag. Yan mu woyof toll, yan mu woyof toy ba fu mu ko bëgg a eggale mu egg fa moom njaboot gi ñu ñëpp. Yàlla may ko gudd fan te may ko ak wér te boole ko njaboot gi ñun ñëpp, te may ñu doole yi biir duñ mën a jëf rek, ndax yoon wi jëf jël la rek, li waay jëf yaa moom.
Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf.
Ñun ñëpp mën a jëf.
Jërëjëf Fall.
Donc li mu yéene ji moom Yàlla xam na lépp. Yàlla umpalewul.
Amiin Fall.
Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.